Ci waa daayira bi ma wax leen ni yonent Yàlla Ibrahim mooy le parrain spirituel de tous les moustarchides du monde.
Yàlla xam na ko ni bu ma demati cinéma, bul demati cinéma.
Bi mu tudde Ummu Narayn,
Dem naa ba ci député bi wax ko ko, monsieur Samb, ni ko na la tere.
booba fekk na ñépp a ngi soccu di ree jullit yi.
Bul demati cinéma. Yàlla xam na ko ni leen nag Yàllaa leen weer, lakk na Makka, lakk Madina pour won ni.
Ma ni ko kon dootuma jàng Shu'ara sitt.
Mu ni ma lu tax?
Seen coow lu bari li doy leen ci sëkk.
Ma ni ko ñoo yem. Bii dafay mbind rek, bii di image.
Seetal loolu,
Ma ni ko benn la.
moom boo fooyee dëgg rek danga koy dal di yëg,
Mu ni ma aha. Ma ni ko waaw waaw, xam nga ni li Imrul Qays di wax, ndax dafay réagir, li ci écran bee ko gën a jekk.
Waaw, du taxaw sax.
Ñu waxtaane ko, ma ni ko te dégg naa ne am na bés nga dem ca làmb ji.
Fooyee dëgg rek la bañ.
Mu ni ma dugguma ca biir, ca gannaaw laa taxaw. Mu mel ni Yàlla xam na ko. Mu ni te la ma fa yóbbu mooy Babacar Si nee na
Sëriñ sa maam Xaadi ma Jaxate Kala dafa mas
yaa nga seetaani làmb, waaye moom it duggul ca biir, nit ñaa nga jóge ca jàkk ja.
ca gannaaw la taxaw.
Ñu laaj ko loo fa doon wuti, mu ne yéena ma fal qaadi,
Ñu ni jullit yaa nga nële,
te qaadi war na groupe nee na ma ni jullikat yaa nga ne leen Yàlla nattoo, ndax ne Yàlla bañ na foye dëgg ba ci tabax jàkk.
doom yépp moo xam lu leen.
Tabarkalla tabarkalla, sama mbokki bopp yi,
Kon booy tabax jàkk na Yàlla rekk a tax, waaye bu fekkee pour fooye dëgg la, àdduna dafay tukki.
dañu ñëw fii waaye dañuy dem feneen. Tabarkalla tabarkalla,
Daf ko daan wax.
mu mel na rekk moom bu ko defee nag ñaari paa ñetti paa ñëw fi rekk ngir Yàlla ak yonent bi.
Su ko defee ñu àgg ci jamono bu nga xam ni
Waaye boo yaakaar yiw,
tariqa yi wesaaroo na ci àdduna.
na Yàlla defal nu yiw. Wax naa ni bindoon naa ci lu ëpp 60.
Moo tax nag ñu xaw jaaxle. Ma ni leen Xaadi ma Jaxate Kala fa mu ko jëlee dafa sore,
Waaye ba am solo dëgg-dëgg mooy bi aqtaab yi amee ci seen loxo.
ko jëlee ci Imam Ghazali,
Xujjatul islaam. Dem naa ba gis tariqa bu nga xam ni ki ko amee xaleel la, groupe yi nit ñi ragal ñépp ni nit yaakaar lañu, ku ci ne milité naa ci sa biir pour xam Yàlla li mu def lan la.
Imam Ghazali nee na ndax papaam dafa gaañu ci accident, ñu ni ko yaa fi sës, mu dal di leen jiite te jàngul. Ah,
Mu dellu ci li Maodo wax ni bés bu Sénégal di tas, baatu wala du cheikh ka cheikh koy tas.
Imam Ghazali moo ko wax. Moo tax gaaw a xaste baaxul.
Waaw, waaye nag itam mukk sa doomu sëriñ di sa sëriñ, Maodo nanguwu ko mukk.
Moom nanguwu ko mesure ndax
Li mbokk mi wax ci affaire moom daal ba mu nangu
anniversaire
mooy seen ba woon ci seen Sénat ba la, doonte Sénat ba tëj na sax.
su yeboo rekk dal ci tuuti.
Moo tax ka ca mujj ñaan autorisation pour dem fa, ndax man sama anniversaire bu dikkee dootuma xaj sax ci kër gi.
Jooy jooy ya mu jooy, waa xasrata,
Tabarkàlla, nit ñi dañuy ñëw di ma ndokkeel maatat te duma leen ko tere,
waa xasrata tariqu uli tuqa, waa xasrata maatat tariqu uli tuqa.
duma leen ko tere ndax Maodo tax. Wa qad iddaaha fajirun am fajiri, ndax moom déggam dafa sore, te lépp loo xam ne lu xaram nekku ca rekk, ba mu ko visité xam dëkk ya fa génne ak ña fa nekkoon, yonent bi di ko présider, lépp loo xam ni lu xaram nekku ca te jamono imposé ko nit ñi, toléré na ko te ragalu ko wax.
Toléré na ko. Gis ñi ko donn tey, mu ni te ñoom ñëpp ay wayu lañu. Lu mat a bàyyi xel.
Moo tax Maodo baytu boobu ak ba ca topp daf koy toléré ndax daf ko saf.
Ko daan wax rekk
Waa xasrata maata tariqu uli tuqa Wax na ko fu nekk.
Wa qad iddaaha fajirun an fajiri garru bi zuxrufi zeyihim ahla alhawa wa tajarradu min kulli xulqin tahiri.
Nee na naxanteel ak jamono.
Nee na bu ko defee nga am jàmm.
Nee na Sénat ba ña doon secret ba tey.
Ne boo naxantewul ak jamono doo am jàmm.
Ne ay bandi rekk lañu.
Waaye waxuñu nga def fa lu xaram.
Ne seen daje sax du daje diine.
Waaye naxanteel ak moom ci yu sew yooyu mënul ñàkk.
Nee na daje ribijong la, ribijong
Waaw, li waa Ndar tudde rébellion, c'est-à-dire réveillon.
Moo tax jarul jaaxle nag, ndax kenn ku nekk ak déggam.
Waxin la, Ku ko dégg tey doomu daara di nga takkuwaat.
Jarul jaaxle nag.
Kenn ku nekk ak déggam, jarul jaaxle.
Ku déggam jarul daara di nga takkuwaat.
Waaw.
Waaw.
Boo demee ca buntu seen Sénat ba,
Te dafa am fu mu ko teg.
fa la Yàlla yare aqtaab yépp ak awliyaa yépp, ndax daf ca def laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr.
Ci waxu yonent bi la ko teg. Inna fataxna laka
fatxan mubiinan.
Waaw.
Loolu lañ fa bind. Pour lan? Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik yow wa ma taaxar.
Mbiram lu yéeme la ci wàllu googu. Ca seen buntu Sénat ba Yàlla ci bind wax yonent bi ni ko xàllal naa la yoon bu nga xam ne boo ci jaaree danaa la baal bàkkaar yi nga def bi nga nekkagul Daan na wax ni wattandiku leen texte yi kese kese.
Laa taxtarru, laa taxtarru, laa taxtarru. Li mu ci daan wax kenn xamul na mu toll. Yonent. Baalal la bakkaar yi nga def bi nga nekkee yonent.
Na ngeen wut ku leen di guider ci texte yi. Su ngeen ko deful rekk
Loolu moo yar aqtaab yi, moo yar awliyaaw yi,
xuloo du fi jóg, saagante du fi jóg.
Xam nañ ni Yàlla du mag muy font.
Moom kay li mat a wattu mooy li Yàlla tuddal boppam ni baaxul.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ba tax na tabarkalla sëñ Babacar Sy tubaab yi dañ ko ni dañu la bëgg a organiser tournée,
Ñaari bayt la yu Maodo soppoon
ndax xale yaa ngi commencé di naan sàngara
ngir bañ rekk ñu bëgg a organiser la nga tere ko.
sërxal sa bopp tournée Loolu dafay am.
Mu ne am na lu gën a gaaw loolu. Moo tax Sëriñ Babacar Sy
Ñu ni ko lan la, mu ni bu leen ko fi indeeti.
Maodo topp na ko 3 at
pour mu jël place am mu bañ.
Ndax Maodo mënul wax lii ba noppi ni ko kaay jël sama place mu di ko nangu.
Bu leen ko fi indeeti. Maodo tubaab yi mas nañ ko wax ni ko
Loolu ca la ndof yam. Baykat yi bu ñu jaayee seen gerte rekk lekk ko yàqu.
Waaye ba mu xamee lu tax Maodo di ko ko jox nag lay soog a nangu.
Dañ lay organiser Yedd leen ci.
Mu ni bala ma leen a mën a yedd mata ngeen ko jënd njëgam ba noppi.
Waaye ka ko ca dimbale dëgg dëgg dëgg
Mooy Alaaji Ilimaan Sakho.
Yéen jëndewu leen ko njëgam te bëgg ñu yedd leen.
Moom naka la xam ni Maodo sonn na te sëñ Babacar nanguwul.
Loolu fu ko nit teg.
Te looluy dëgg.
3 ati Yàlla mu yërëm Maodo ñëw tooñ ko ni ko ah bàyyi naa la de dem naa ci keneen.
Looluy dëgg. Mu ni ko ci kan? Mu ni ko ca Babacar.
Ku sonn ci nit ñi war a dégg la moom Sidil Hadj Malick.
Ni ko ah kon nag bàyyee gooma. Waaw.
Moo tax
Mu ni ko kon nag bàyyee gooma.
bi Sëriñ Babacar di laata dem ma ni ko am na loonu may gànnaar yeeg xasaayid yiñ ci def yépp booba lañ ko def.
Ca la mag ñi yépp nag ak lu rëy la. Mooy Maodo la nu gën a miin ci yow. Waaw.
Te fekke wu nu dundam waaye moom la nu gën a miin ci yow.
Wallaay maa ngi koy waxtaan ak sama rakk bii tey Tafsir Sakho.
Kon ci yow la. Waaw. Maa ko ko wax.
Waxtaan wu am solo keroog
Ket nda la ñu def maak moom.
Ma ni ko bi ko ñaareel mooy mësuñu la bett mu ko ngay xuloog jigéen ji.
Wallaay ndeysaan.
Te bés bu ne ngeen xuloo.
Ma ni ko leetar yi Alaaji Ibu Sakho daan bind sëñ Babacar ci njëlbeenam yépp naa ko dajale jox la ko.
Waaye organiser ngeen ba nun fekke wuñu ko.
Seetal loolu.
Ndax lu am solo lay doon pour yow. Organiser ba sa doom du fekk
Ku baax la. Sa xuloo
Ku baax la, ku yéwén la.
ak sa soxna. Yëgaguma fu mu fi tukkee ba ñëw te indi lu ma tabarkale yi ma gën a bëgg.
Parce que dañu wax ni doom bu fekke ñetti yoon xuloo way juram rekk gàllaajam dafa toj.
Wallaay ndeysaan. Baaxul.
Wallaay ndeysaan. Moo tax da ngeen di organiser ba bu ngeen bëggee xuloo bu ko kenn fekke.
Léeg-léeg ma def ko. Tànn benn doomu soxna rek.
Soowoog moom benn bëccëg. Lu am solo la.
Moo tax mu daan wax la taxtarru, la taxtarru bi zawahiri nusuus.
Dama def benn texte di ko tàppel.
Man loolu ku ko gëm la. Daan naa jàng ci moom it ba àgg ci benn bunt,
Mu ni ma tëbal bunt bi, parce que amatul njëriñ léegi, boo ko jàngee it doo ko mën a appliquer.
Alaaji Boubacar Guèye benn ko doon tàppel. Yàlla xam na ko, mujj ma dégg ko mu xàqataay, waaye du tee man ma ni naa ko jàngale.
Ni ko lu xew?
Waaw, Yàlla xam na ko. Mu ne xalaat yi ci nekk fenn ku mas a am ci réew ñu exilé la.
Te teguma ko nag. Ma ni ko aayul, ndax exil ci sàkku xam-xam la bokk.
Moo tax Sidil Hadj Malick kenn xamul lu mu doon ci nit, kenn xamul façon dégginam.
Waaye ma won ko sama benn wëllëre dégginam dégg, ndax booba administrateur yi ku ci nekk jeune rek damay d'accord ak yow,
Sëriñ Alioune Gueye daf ko ne xanaa jàng nga lu ne, mu ne ko mukk, tuuti laa jàng, waaye dégg naa ci lu bari.
waaye ku ci nekk mag duma mën a d'accord ak yow.
Loolu rek moo am solo, jàng lu tuuti dégg ci lu bare.
Kenn xamul loolu lan la. Waaw, ma won ko ko chef de subdivision bu Tivaouane, ma won ko ko mu jàng ko ba mu jeex, mu ni ma xotti ko, ndax jeune la woon.
Am na ñaari baat yoo xam ni mat nañu téere, moo gën nga jàng téere bi yépp te doo dégg ñaari baat yi. Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne dañ la naan jàng naa téere yépp, ma ni waaye dégguloo ci dara.
Ma ni ko lu tax? Mu ni ma rekk waaw, dama yëgul njariñ bu muy am, te sa maam novateur la woon.
Loolu dafay am, loolu dafay am. Ba ko nit ka waxee
Ma di ci waxtaan nag ca Ndar ma ak Alaaji Rawaan Mbay.
ca pireem bu baax, ni ko li nga wax ak li ci téere bi bokkul, mu ni ko li borom téere bi dafa juum.
Mu ni ma moom dafa am fu mu juume, ndax dafa jàngul mbindu Maodo yépp, bu ko jàngee dana xam ni Maodo kulli yu la, lu nekk la.
Mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga amee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko borom dafa juum.
Waaw,
Ni ma dafa jàngul mbindu Maodo yëpp, bu ko jàngoon dina xam ni Maodo kulli yu la.
seetal loolu. Sëriñ Aliou nee na
Moo nu jàngal ni
tabarkalla tabarkalla, bu leen defe ni téere bu jóge Màkka rekk wax na dëgg,
wante loolu moo am, erreur gënu ko garaw. Waaw, loolu moo am.
Bu leen defe ni
Téere bu fi jóge Màkka ñëw fii rekk wax na dëgg.
Ma gis, seetal loolu, ma gis benn, dama am benn wëllëre palestinien la, mësuma gis mukk dëgër comme nit kooku, te amul fuñ ko jamul nag, te man xawma lu ko tee dee, mi ngi dund ba tey.
Loolu moom rekk a ko sañ. Kilifa politique bu ñuy wax Gamal Abdel Nasser,
Te it bindkat la.
ma di ko tooñ ni ko waaw,
Mu ni ma Cheikh, man gëm philosophie l'islam la. Musiba mi Yàlla xëppe noonu rekk,
wante madahib yi
te foofu di barabu protection, dañu may fakkatal.
lu ko sabab?
Mu ni ma foye dëgg, ma ni ko du yow rekk. Mu ni ma foye dëgg moo ko sabab, dal di may joxoñ.
Moo du yow rekk.
Mu ni ma dama bëggoon, dal di may joxoñ jàkka ja.
Am lu ma Senghor may.
Ma ni ko lan la? Mu ni ma dama bëgg gerte gi baykat yépp jaay ci li Yàllay faral di def la bokk, mu jaay ma ko ci double prix.
Te loolu ak bay xëy na benn suba rekk lakk
Makka, xëy benn bés rekk lakk Madina,
soble si ma bay man yépp,
sunu borom def na ko, te ñu ni rus na yonent,
ma jaay ko ko ci moitié prix.
Wante bu dul woon imam Busiri ak xasidaam boobu, ni ma dama bëgg nga waxal ma ko Senghor, seetal boobu.
Mu tudde Umu Narayn.